Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Di fàttalente, di gannaaw bu nu fàttalee sunu bopp, nu gën a fab sunuy wax ak sunuy jëf lale ko pas-pas bu dëgër, teg ko ci taqwallah. Ndax lu gën wala li gën ci nit ñi ñu di ko dénkante ci seen biir mooy ku gis sa moroom ne ko ittaqillah. Yal na nu Yàlla dimbale bis bu ñu koy wuy ji mu fekk ñu doon ay dëgg-dëgg jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci nit ki li muy def bu ko wóoree na lu baax la, diine sant ko ko wala diine sant ko ko, mu fexe ba lu mu ca tàmbali bu mu ko bàyyi mukk, lu mu néew néew. Ndax laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jëf yi yan moo ca gën, ca gënal ca Yàlla, mu ne leen ba ca jaam bi gën a saxal lu mu néew néew. Bu dee jaamu Yàlla la, sañ bañ la moom, waaye yeneen yi ne ci diggante bi tey yu baax lum ca tàmbali rikk bu mu dakk, ndax mooy li gënal Yàlla ci jëfi jaam bi, moo ko gënal fuuf koo xam ne day def njuru njurul jàpp. Bu demee fee sànni fa jenn doom, bu demee fee sànniwaat fa jeneen doom, sànniwaat fee, sànniwaat fee, ñu tasaaroo. Yàlla xam nag lu mu ca namm ca loola, waaye loolu moom taamuñ ko ci jëfi jullit bi digganteem ak sunu borom subhanahu wa taala. Soxna Aïcha radiallahu anha nee na yonent bi nee na li gënal Yàlla ci jëfi jaam ñi mooy jëf joo xam ne boroom da caa sax dàkk, way ca deng ak doonte lu mu néew néew la. Ndax ñoom kat tàmmoon nañu ko noonu yi ba képp kuñ naan la ku jaxasoo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sàkkantuma ak waa këram, lu mu xas ba tàmbali dutu ko bàyyi mukk ci àdduna li fekk mi ngi dund. Kon boog ci la ñuy dégg ne jaam bi saa bu jógee ci lu baax, jëf ju baax ba mu sotti, daa war a jéggiwaat, fas yéene jéggiwaat jéego yu ëpp yam doon jéego jamono bam ca tolloo. Doonte jamono dikk nit ña wut ca waxtu wala ay bis di ca def yu baax yu bari, lu ama am solo la, waaye bu jàllee lam ca war a jàngate mooy tàmm ko mu neex ci ab xolam, ay cëram nangu ko def. Kon li tax léeg-léeg ci diine ñu ne bisub aljumaa nangam wala ayaamu tashrik nangam, dañuy bëgg saa bu ca jàmm bi jógee jaamu Yàlla yam ca doon def góor-góorlu ga mu gën a jëm kanam. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku ne ci yéen war naa fexe ba la mujj a def gën la mu jëkkoon a def. Ndax kat gannaaw Yàlla mooy nangu, na jàpp ne lii muy def rek fii mu toll nii tembe mooy jëf ji Yàlla nar a nangu. Su boobaa mu dana ko jox ak xam na nga ko war a joxe. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla moom li ko gënal ci jëfi jaam bi mooy lam gën a saxal. Loolu lépp day gën a feddali ne Yàlla soxlawut quantité, lu ne gàññ ñu di ko lim di ko tegale muy jol-jol yi dem benn ñaar ñett ñu génn ca, déedéet. Doonte benn la boo xam ne bis bu set mën naa sax, moo ko gënal fuuf loo xam ne dañ koy lim mu ba mu ne gàññ. Ki nga xam ne kii tàmm na ci xolam ba ay cëram làgg ca, lu mu xas ba tàmbali ci lu baax duutu ko bàyyi mukk. Nañ xam ne saa bu demee ba wéri di dox digganteem ak moom wala ay yitte dox digganteem ak moom, yool ba mu ci doon am du dagg, day wéy, ndax Yàlla moo gën a xam ñëpp. Waaye nit ñi mën nañoo xam ne lii mu doon def kat ak tële moo tax mënatu koo def. Kon yool ba mu ci doon amee du jeex, day wéy Saa bu waxtu wa ñëwee suñu borom bindal ko lu toll lam ko bindal. Moo tax alxuraan ne, yàlla ne ci alxuraan moom moo bind nit ki ba mu soob ko, mu ne nii la bëgg nit mel ko, mu jox ko am xel, jox ko ay cër. Nee na cër yooyu nag dana toll foo xam ne fii lu mu bëgg a def def ko, lu mu bëgg a def rek mën na ko def. Waaye léeg-léeg it mu wàññi ko waat ba tollaat ci ba mu doonee ku ñuy fabe fii di ko yóbbu faa ndax màggat. Waaye nee na diggante boobu mu doon dund jamono ba muy man te woyoon deng ci lu baax lu mu tàmbali dutu ko bàyyi, saa bu demee ba àgg foofu it lam doon def waxtu wa, saa bu waxtu wa dellusee sunu borom daf ko koy fulal, daf ko koy fay fulal ko ko, ndax yàlla du fay rek yam ca. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Moom la alquran di wax ne thumma radadnaahu asfala saafilin laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin thumma radadnaahu asfala saafilin. Mooy màggat na wala mënatut lam daan man. Su dee koo xam ne kii nag lam doon def lépp ci lu baax, saa bu waxtu wa jotee mu def ko, lu mu néew néew tàmm na ko ba nit ñi xam ko ci moom te yàlla tax mu di ko def, su demee ba màggat ba mënatu ko it yool ba du dàkk. Saa bu waxtu wa dellusee sunu borom bindal ko lam ko ci daan bindal. Moo tax yàlla noonu yàlla dimbale ba lu mel ne xew-xew yi fi jaaroon, ku nekk jóge fu ne fas yéene wuy ji, ndax dañ ne yàlla lañ fa wooteel, jàngat fa dund gu barkeel goo xam ne gii ka ko doon dund ña ko xamoon ci lu baax dong lañ ko xam, ña koy dégg it lu baax dong la ñuy dégg ñuy nettali. Ku mu taxoon a jóg luñ la ca wax nga jàpp ko, fexeel ba loo ca jàpp doonte benn la lu mu néew néew fas ko yéene def yow muy sa àndandoo, foo jëm ànd ak moom, foo dugg dugg fa ak moom. Yàlla noonu yàlla musal nag ci saa buñ tàmbalee dara ba mu wóor nañu lu baax la, lu baax moom xam ne lu baax la am na solo, waaye mu wóor la ne mooy lu baax moo ci gën a am solo. Su boobaa it mu néew mu bari rikk bu mu dagg joxe si na fi ay ñam, rikk buñ demee buñ ko xàmmee ak bis bu ñu doon joxe ñam ya keroog. Nit nee na daa yittewoo nangam mu tàllal ñu teg ca, rikk bu nu fi jógee itam nañ ko tàmm ba xam ne ndekete yoo bisu keroog boobee ñenn ñaa ngi woon ci tubaarkàlla, waaye ñenn ñi itam soxla woon nañ loolu ku leen dimbale bu mu ko bàyyi. Waaye feneen fu mu dégg itam ñu naan yàlla nee na yàlla yàlla yàlla, na gaaw lagg wuy ji na mu wujjee woon ca woote boobee. Léeg-léeg ci tayaluk nit akuk yaafusam, ñaan mi nga xam ne ci jaamu yàlla yu mag yi la bokk, yàlla ne ku dem a dem ba ne tollu na foofu duutu ñaan kenn dara ndax gis boppam ba duutu ñaan yàlla sax, yàlla nee na dana ko dugal foo xam ne du fa mën a génne boppam. Inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Ibada boobu ñaan lay tekki. Am na ñoo xam ne dañuy ñaan di ñaan di ñaan ba yàgg mu ne moom far na ko bàyyi ndax te naa nangu daaw ba ren mi ngi ñaan nanguwut. Du noonu de, yàlla ab digam du ko wuute mukk. Nit ki mën na koo ñaan loo xam ne gënut ci moom, mu nangu ñaan nga xam ne ñaan kii di ñaan wóor na ko ni ki muy ñaan du jeexal, moom mii yorul dara, day nu sëkk ak toroxlu. Waaye nag lii muy ñaan gënut ci moom, nekk ko wëlbatil feneen foo xam ne xelam demu ca woon. Moo tax mu ne wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kon ñaan fi gën a jafe, waaye gannaaw nee nañ ko ñaan, nañ ko ñaan rek. Waaye day gis ku ñaan di ñaan ba yàgg mu ne moom daal daa yaakaar ne ñaan daa nanguwutul sax, tàmbalee tayal. Waaye bu tayalee diir ba mu doon ñaan lépp dem na cig neen, te waxtu woowu ñàkk na ko te du ñëwaat. Moo tax nañuy ñaan rek, way fi mu toll nii ak ñaan ca la bokk, di ñaan yàlla li nga bëgg rek. Su fekkee Gisagoo ko léegi it, maa ngi la ko làqal feneen foo xam ne sa xel demu ca woon te mu mën naa gën ci yow te moo la ko gën a xam. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp te saxal ñu ba faw lépp lu baax lu ñu tàmbaleeti rek ñu mën caa sax. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.